Ginnaaw bi nag la ñëw Daaru Xujjël. Daaru Xujjël nag mooy fii ci boori Njaareem bi sëñ bi Tuubaa sañcee Njaareem 1912, 1914 la ko sëñ bi jox ndigal, ndax sëñ bi daa bëggoon mu jige ko. Moo tax sëñ bi daan wax naan mën Ahmadou Ndumbe ak Seere Faal, kii mooy sama ndeyjoor, kii mooy sama càmmoñ. Mu ni sëñ bi Ndumbe mooy ndeyjooram, Seere Faal mooy càmmoñam. Loolu nag boo ko bëggee xam, boo ñëwee Xuru Mbàkke taxaw ci tali bi, soo xoolee wetu ndeyjoor foofu la Saam nekk, sëñ bi Ndumbe ko sañcoon. Soo xoolee wetu càmmoñ fa la Seere Faal nekkoon, muy Xuru Mbàkke. Kon loolu noonu nga koy déggee. Léegi mu sañ ci Daaru Xujjël, ginnaaw bi mu sañ ci Mbampana 1915, ginnaaw mu sañ ci Saam 1923, Dey Ndey la mujjee sañ ci 1925. Daara yii nag mu sañcoon, lan la fa doon def? Di fa bay, di fa yar ak a tarbiya. Mbayam daawu ci lekk. Sëñ Mandumbe lépp lu mos a bay Sëñ Tuubaa la ko. Sëñ lii may wax sax Seex Saliou Mbàkke wax na ko. Sëriñ Saliou nee na sëñ Mandumbe te meloon na ci sax ci moom, ñi xam sëñ Saliou xam ne li ma wax. Fu mu mos a toog, saa yoo tuddee sëñ Mandumbe wala mënut a wax ci moom lu bari, saa yoo tuddee sëñ Mandumbe tuuti da ngay gis mu soppi ko. Sëriñ Saliou daan wax ni sëñ Mandumbe day li gënoon a yéeme mooy mbayam daawul laal suuf. Mbay mi li mu daan jox sëñ Tuubaa, dugub ji mu daan jox sëñ Tuubaa du laal suuf. Ay saaku laan, ay baas laan wut. Te nee na baas yooyu sax jamono jooju fu mu ko daan jëlee moo jaaxal ñëpp. Nee na dugub ji daka ma ne bu lalee baas yi ci la daan def dugub ji. Dugub ji dees na ko defar ba sol ko ci ay saaku te du laal suuf. Sëñ Saliou daan wax ni sëñ Mandumbe toolam boo musaa romb gis ñu buddi fa ngooñu gerte wala ñu dagg fa gubu dugub, mën ngaa war wàcc ni du ab taalibeem, ndax ñoom dañuy bay ba mbay mi jeex, wenn pepp dugub duñ ci lekk. Mboolem ku fi nekkal sëñ Mandumbe ba fi may wax ak yow, lépp lu mu bay duñ ci lekk, ñu ngi koy jox xalifa sëñ Tuubaa. Loolu nag am na sama benn xarit bu ñuy wax Xaadim Jaañ, maamam dafa bokkoon taalibe sëñ Mandumbe yi. Am bis sëñ Mandumbe yebal ko ci tool ya ngir mu fay wattu. Yàlla dogal mu dem, ñu fàtte koo jox aw ñam. Mu ne tool ba lu mat 3 fan, fekk sëñ Mandumbe dafa génn. Bi mu ñëwee laajte ko, ñu ni ko ah moom day mu ngi ci tool ya ba léegi. Mu ni waa kon yóbbalu leen ko añ ak reer. Ñu ni ko ah déedéet. Mun leen kon de war naa xiif, ndax ba mu demee tool ya léegi 3 fan lekkul naanul, kon dana xiif. Gaaw leen wut aw ñam ngeen dem ci tool gaaw. Ban demee dañ koo fekk mu xiif, te lépp mu ngi wër tool bi di maanaam di wattu tool bi, waaye xiif na ba guddi gi mënatu la dox, muy raam, te aw fitam mayu ko mu buddi ngooñu gerte yéy ci gerte gi, fukki xelam mayu ko lool, daa mujj di raam ndax xiif. Moom noonu lay rawoon ay taalibeem. Moo tax man leen lu baax ba li nga koy bëgg faaw nga sonn. Loolu laa lay wax de. Gis nga ñun yëf yi daa yomb ci ñu jàpp nañu tegal suñu tànk rek ni yëf yi sotti na. Déedéet, Yàlla da nga koy defal nii. Sëñ Tuubaa faaw nga defal ko nii door am li nga bëgg. Ñooñu liñ daj dañ nañ lu mburu ma dajul ci taal ba. Da ngay seet li ma la wax. Nga xam ni man sama waajur sax nett na ma, nee na benn tibub cere daana ci dund ay bis. Nee na bu mu saa teg ndab li, bu nu giiroo, bu fexee ba mu tibub cere da ngay def ci laxas ci dara, dem ca àll ba gas ba mu xóot suul ko. Ne saa yi demee ba xiif ñëw sulli ñam tuuti, daal di naan ndox, laxasaat, daal di suulaat. Da ngay seet lu mel noonu. Te ba mu koy wax ba maa ngi tim ceeb bu ni mbatt di dank di lekk, mu may nettali loolu. Da ngay xam, da ngay seet li ma la wax rek, ak yeneen ak yeneen yoo xam neexut a nettali. Moo tax dama wax ni la ñun bu nu góorgóorluwul dana doy waar de, ndax yëf yi daa neex rek ñu toog tegal suñu tànk ni yëf yi sotti na, xoolal ñooñu leen daj. Moo tax bi sëñ Tuubaa demee ci géej gi, li may wax nag nettali sëñ Baara Jenn la, moo ko nettali. Sëñ Baara Jenn nee na sëñ Mandumbe dafa am kenn ci mag ñi, dama du tudd tur, wax na ko sax, waaye ni xisa bi net demee moo tax. Nee na mu toog sëñ Mandumbe, ndax ñoom dañ naan toñante ci baatin. Yenn saa yi nga jekk-jekk tooñ kenn di seet baatinam tolluwaayam. Te sëñ Mandumbe moom kenn daawu ko laal, ndax moom sax moom yooyu sax daawul bari lu mu ko daan def. Léegi nee sëñ Baara ne mu toog moom ba mu yàgg, kooku ni ko waaye sëñ Mandumbe, yow tey ngaa ñëw jébbalu ci man, ndax comme sa sëriñ bi dem na, boobu sëñ baa ngi ci tukki bi te ñëwagul, tey ngaa jébbalu ci man. Sëñ Mandumbe ni ko ndax jàpp nga ne kenn àttan na ma ko dul sëñ Bamba? Kooku ni ko fii ma toog maa ngi gis sab taalibe diw mu nga ca toor, mu nga ca poorom Ndakaaru di yaxantu.
Sëñ Mandumbe ni ko li nga wax dëgg la, waaye yow it fii ma toog maa ngi gis sa taaliba diw, sa daara sàngam, sa soxna nangam, am na benn taalibe boo xam ne mu nga ca pujum néegam, ca kawum néegam, di ko xaddatal am néegam. Kooku ni teg, sëñ Mandumbe ni teg, ñu toog tuuti, jotaay ba jeex, ñu dem ca ëllëg sa ñu dajawaat ñoom ñaar. Léegi nag kenn kenn la nga wax nag lu koy firndeel. Ban toogee nee na am benn ta kooka ab taalibeem jógee Ndakaaru ñëw doon ko siyaar si, ñëw nuyoon tey nuyu sëñ Mandumbe, daal di ko ni: "Sëñ Mandumbe, yow day démb sa taaliba diw maa ngi moom ñoo nekkoon ca pooram Ndakaaru." Kooku daal di xool sëñ Mandumbe, daal di ree, kan moom la mu waxoon leer na. Ñu toog tuuti, moom mooma ab taalibeem jógee ca daara ja ñëw di ko seet si. Ba mu ñëwee nuyoon teg moom, mu ne ko: "Naka daara ja, mbaa jàmm fexe?" Mun ko: "Daara ji jàmm jàmm fexe, waaye barki biig nga leen jaaroon na fa ba démb diw ba démb soxna diw am néegam dafa xeddi ko woon, ba diw sax moo ko doon xaddal néeg ba démb." Kooku daal di tàllal loxo bi teg ko ci loxo sëñ Mandumbe, ni ko: "Yaa amub sëriñ." Sëñ Mandumbe ni ko: "Kenn attuma ko du sëñ Bamba." Loolu la ko wax keroog. Moo tax koo ci laal rek mu wan la boppam. Maanaam ñoom noonu la meloon, danoo mel danoo ne tekk, waaye boo leen dee wan ni dina wan ni la loo am rek ñu wan la seen bopp. Ñoom noonu la meloon. Moo tax ba sëñ Bamba Leebaa, moo tax ñi waa kër sëñ Bamba Leebaa ñi tax ñu jaxasoog waa kër sëñ Mandumbe, lii may bëgg a wax la. Sëñ Bamba Leebaa am na ñu wax ni mooy turandoo wi sëñ Tuubaa jëkk am ci kaw suuf. Am na ñu wax loolu ndax sëñ Bamba lañ ko tudde woon, waaye ban koy tuddee booba taxul mu ñëw sëñ bi. Léegi nag bi mu jébbaloo ci sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa da ko booleeg sëñ Mandumbe Mbàkke. Ba mu ko booleeg moom, sëñ Mandumbe nekk ak moom ci liggéey bi, nekk ak moom ci liggéey bi. Sëñ Bamba Leeba ñooñu ay nit yi baati nañu woon, bari na ñu bari ñëwoon sëñ Tuubaa, ay wëlu yu leen woon. Ba mu ñëwee ñuy liggéey ba mu yàgg, xam naa mu gëj nag këram, mu ni sëñ Mandumbe: "Damaa bëggoon nga may ma ma dem ci garab gee noppalu tuuti." Sëñ Mandumbe ne ko: "Baax na." Ba mu demee tëdd ci taatu garab gi ab diir rek, fi mu tëdd mu dégg waa këram di ko jëw ca Saalum, naa xoole Bamba Leeba topp jënn jëmm, bàyyi ñëpp, bàyyi këram, bàyyi njaboot, bàyyi lépp. Mu dégg loolu te ñu ngi koy jëw ca Saalum. Mu ñëw, sëñ Mandumbe ni ko: "Ma ne su ma ca amoon ndigal danaa dellu Saalum saami kër ga dikkaat." Sëñ Mandumbe ni ko: "Cam, mbaadu dégg nga dégg sa waa kër di la jëw moo tax." Xoolal boobu baatin rek. Te fi ne booy tudd mbirum baatin sax doo ko tuddaale, te danoo fees dell ak baatin. Mu ni ko: "Mbaa dégg nga dégg sa waa kër di la jëw ca Saalum moo tax." Ni ko: "Nan dem sëñ Bamba." Ba ñëwee ba agsi toog, sëñ Bamba ni ko, sëñ Tuubaa ni leen: "Mandumbe bul wax, Bamba Leeba bul wax." Ni ko: "Bamba Leeba," mu ni ko: "Mbàkke," mu ni ko: "Toppal Mandumbe mii ba am li nga bëgg. Boo ko defee, lu ma defee li nga bëgg ba nga delluwaat, ñoo ñuy wax ñoom ñëpp nañ toppaat sa ginnaaw." Moo tax keroog la wax sëñ Mandumbe, sëñ Bamba Leeba ne ko: "Bamba Leeba," mun ko: "Mbàkke," mun ko: "Mandumbe mii ngay seen, sa berndey àjjana moo la koy waajal." Keroog la ko sëñ Tuubaa wax loolu, fekk mu ngi wax seen ak faatu ñoom ñaar. 1933 bi sëñ Mandumbe làqoo ba nu andi ko Touba ba denc ko, bi nu génnee oto bi nga xam ne moo yëpp sëñ Bamba Leeba, ñu ngi ko fekk ci buntu armée li mu taxaw. Fekk loolu la ko sëñ Tuubaa doon wax. Waaw, loolu kon ba nekkee nag, ba mu nekkee ci loolu moom sëñ Mandumbe, dama ci bind tiim bind yu bari, damay tàyyee wax kii bi rek. Ba mu nekkee ci loolu, nekk ci loolu, Yàlla may ko nag mu jekkoo woon lool, waaye hàddiye moom ku ko gënoon a may joxe doo ko gis. Ndax benn sëñ Mandumbe daaw joxe àddiye di xam lim ba, àddiye ju mu sax joxe xamul lim ba, xamul ñaata la. Am na bis kenn ci mag ñi benn at mu ni: "Ren day bëgg naa ñiy joxe àddiye yépp maa ci ëpple." Ba mu bayee ba mbayam jeex, mu dajale lépp jaay ko, la mu am lépp 40,000 la ci jamono jooju, muy xaalis bari. Ba mu ko andilee sëriñ bi ni ko: "Mbàkke, lii day mooy sama àddiyee, 40,000 la." Sëñ bi ni ko: "Baax na, dégg naa ko." Ñu toogaat ab diir, mu waxaat ko sëñ bi. Sëñ bi ni ko: "Waaw, dégg naa ko." Xam nga lu 40,000 dafa bari ci jamono jooju. Sëñ bi ni ko: "Dugal fii ci wane wi, nga jàll ci néeg bële, am na basagu romb jaan gu fa nekk. Koppar." Sëñ Tuubaa daa wax xaalis, koppar laan wax. "Koppar ya fa jale nga wàññi ko ba xam ñaata la." Kooku bi mu ñëwee gis ko, loola bari ci moom. Mu ñëw, sëñ bi ni ko: "Mbàkke, su ma amoon ndigal day fere yoo ma booleel ñu mën maa jàppale."
Sëñ bi ni ko wutal ñu la jàppale. Mu am ñu mu tànn, ñu waññeel ko xaalis ba mat muy 100 000. Ba matee 100 000, mu ñëw sëriñ bi ni ko: "Ah Mbàkke, loolu day 100 000 la." Sëñ bi ni ko ka ka joxe de xamul lim ba, te mooy Mandumbe. Sëñ Mandumbe daawul joxe addi xam ñaata la, mus koo def, musta def, musta xam addiyam ñaata la. Lu mu am rek da koy dajale ñëw jox sëñ Tuubaa. Koo xam ni dund na fi ba jóge fi, lu mu musa bay jox sëñ Tuubaa, lu mu musa am jox sëñ Tuubaa, kooku. Waaye lu ko firndeel nag moo tax mu doon boroomam cër bu mag. 40 conseillers techniques yi sëñ Tuubaa amoon, sëñ Mandumbe ci la bokkoon. Te sëriñ bi dañu woon 20 yi seen ak dund daa jeex, danoo ñëw dund ba dem, ma ñëw ñu ñëwaat. Mu ne yeneen 20 yi Yàlla moo leen bind ngir ñu jàppale ma ci liggéey bi. 40 yi mu waxoon ñi seen ak dund dafa jeex ñu ñëwaat jamono, Seera Faal la tuddoon. Ñu dem ba mu yàgg ñu ne sëñ Mandumbe ca la bokk. Te boo ña ñuy tànn ca ñooña, soo leen gis seeni jëf sax da ngay xam ne ñii ay nit lañu, waaye daanaka booy xool jëfuñu jëfi nit. 40 ya yam tànnoon, ya suñ borom yam tànnoon, nga xam ne Yàlla da leen sàkk ngir ñu jàppale ko ci liggéey bi, mu tudd ci sëñ Ndaam Rahmaan Lo. Te boo xoolee wet gam ko féete woon, da nga xam ne loola sëñ bi moo ko mënoon waroon defal boppam, waaye sëñ Ndaam moo ko féete. Kon boo ko xoolee benn par benn noonu lay demee. Léegi nag bi mu nekkee noonu ba Yàlla dogal sëriñ bi nekk njaareem, bi sëriñ bi nekkee njaareem, sëñ Mandumbe nekk xujjel. Xujjel xam nga ni mook njaareem benn la. Yàlla dogal sëriñ bi joxe ndigalu jumaa yi njaareem jooju. Ba mu joxee ndigalu jumaa yi njaareem ji, sëriñ bi dafa daal di wax ni na mbokk yi ñi sant Mbàkke di jox Mandumbe luñ ko jox mu bind, ñi santul Mbàkke nañuy jox Balla Fally Dieng luñ ko jox mu bind. Sëñ Mandumbe carnet bi mu yoroon, tur woo ca gis ko sant Mbàkke ca nekk. Saa yoo ko joxee addiya ju jëm ci jumaa yi njaareem ji, mu bind saw tur, bind la nga ca joxe. Moom ba mujj gi joxe ba mel lu xaw a yeex, sëñ Mandumbe dafa daal di jël carnet ba, jël aw turam, dem ca carnet sëñ Balla Fally Dieng, bind faw turam, daal di jël ni: "Sëñ Balla, jëlal sama carnet bi, ku ñëwati nga bind ko, man santuma Mbàkke, Fofana laa sant." Ñu fa mu teg sëñ Touba. Moo tax ñu daan wooye Mandumbe Fofana, ndax nee na bëggatu la bokk ak sëñ bi, ndax léegi comme sëñ bi Mbàkke la mu sant Mbàkke rek, nee na loolu dafa mel day diir mbagg sëñ bi, man santuma Mbàkke, Fofana laa sant. Moo nekkoon conseiller technique jumaay ji, jumaay yi njaareem. Lu mag ñi bëgg a wax sëñ Touba, moom lañ koy wax, mu yegg ak sëñ Touba. Moom la sëñ Touba doxaloon diggante mag mag ñi. Lu sëñ bi bëgg a wax mag ñi, moom lay wax ko, mu ñëw wax ko mag ñi. Moo tax ñu koy dem kàdd ngelaw fara mujjoon féet def fa mbaar. Lépp lu ne ci jumaay, lu ñuy wax sëñ bi rek, ci moom lay jaar. Lu sëñ bi bëgg a wax ak ñoom, ci moom la ko daan jaarale. Sëñ Mandumbe ne ca loola ba 1927 bi sëñ bi làqoo. Léegi nag mu nekk nag gën a jege nag Touba, diggante xam diggante Saam googu ci wetu Ndula, boo weesoo Ndula mook fi nga xam ne mooy Xuru Mbàkke ñoo teggoo nii rek, bii daa féete nii ndajoor, bii féete càmmoñ boo jubloo penku. Mu nekk foofu di féete diggante Xabaan, diggante Saam la doon bàggante ak Dey Ndey. Dey Ndey nga xam day gën a jege Touba. Ba 1933 nag ci la làqu. 1933 sëñ Mandumbe dafa nekk Saam, feer bi jàpp ko, mu ni takkaleen ma carotte bi, ñu takk ko, mooy voiture la woon ci jamono jooju, mu dugg ci, ñu ñëw Dey Ndey, boo feer bi jàpp na ko. Bi mu ñëwee ba tëdd ci lal bi ba mu yàgg, mu woo ñaari taalibe ñu ñëw, mun leen, mu tàllal loxoom ni yëkkati leen ma, ñu téye ko, yëkkati ko, mu jox kii benn loxo mu téye, mu jox keneen ki benn loxo bi ni ko yëkk, ñu yëkkati ko ba mu taxaw. Mu ni: "Sama kaala gii ma gàccoo, takkaleen ma ko sama ndigg li." Ñu di wekki kaala ga takk ci ndigg li. Ni mu téye ñaari loxo yi nii, mun leen: "Lu ma leen nuru?" Ñu ni ko: "Ah, yaa ngi nuru kuy bàkku de." Mun leen: "Yomal xiyaam danaa bàkku ci kanamu Sëriñ Tuubaa te benn góor Yàlla du jóg." Kaala googu la faatuwaale, ndax nee na du ma dem Sëriñ Tuubaa mukk Mu mën a ma dem ci moom di niru ko wàcc. Kon sama kaala gii laa yóbbaale bar sax kaalaam googu ba mu faatoo dañ koo tekkiwaale. Kon kooku wàccut ba ni mu faatoo. Loolu moom jaayante na ko. Léegi nag bi mu làqoo, fu ñu ko denc? Ñu ngi ko denc ci wetu Seera Fall. Jiitu nag loolu 1930 bi Seera Fall làqoo, la ma doon junjoon sànq ci biir waxtaan wi digganteem ak moom. Bi Seera Fall làqoo, bi ñuy xalaat fu ñu koy def, dañ ne ah teenoo laaj sëñ Mandumbe, ndax Seera jiitu na ko 3 at, ndax moom day kóllëreem la woon. Ban ko laajee, fekk am na faneen fu nattoon pour denc ko fa, ngir denc ko fa. Sëñ Mandumbe ni leen waxuma woon fii de. Daal di jóg, ñu topp ko, muy dox bëgg si fii ñu denc Seera Fall tey. Sëñ Mandumbe taxaw daal ni fii la ma waxoon, ndax am na benn màndarga bu fa nekkoon. Ñuy gas di gas di gas di gas ba mu yàgg ñu ni doy na. Mu xool ni déedéet, waxuma woon lii, ndax neewoon na ma xóotaayu bàmmeelam na gën a xóot bu sëñ bi. Sëñ bi bay wax loolu moo tax ña doon gas barab Seera Fall bi ñuy génne dañu ne yoor ay loxo ñu door a génn. Kon kooku kóllëre gu mag la woon ñoom ñaar. Keroog la leen ni maa ngi moom duñ soree, maa ngi moom duñ soree. Moo tax boo duggee sëñ Mandumbe yaa ngi Seera Fall. Léegi nag bi nu demee di dem ba 1933 bi mu làqoo, ñu denc ko foofu, mook Seera ñu dendee, sorente wuñu. Yàlla dogal sëñ Modou Aminta bi muy liggéey barab Seera Fall bii, liggéey bii ñu gis, ba mu di koy liggéey, dafa dem ginnaaw dafa yónnee sëñ Abdourahmane Mbacke, boobu moo nekk xalif sëñ Mandumbe, ni ko Seera Fall kat ak sëriñ ak sëñ Mandumbe dafa am kóllëre gu mag gu doxoon seen diggante, te waxtu wii may liggéey barab Seera Fall bi, xam naa su ma ko liggéeyee ba mu yegg, soo moytu seen diggante bu fa miir doxee dana dog. Boo taxee barab sëñ Mandumbe doo gis bu Seera Fall, te boo taxee barab Seera Fall doo mën a dem ci Mandumbe, sëñ Mandumbe faaw nga wiiri. Ma la doon laaj di ci laaj ndigal, su ma ci amee ndigal ma yett fi bunt boo xam ni mooy dox seen diggante, boo jógee sëñ Mandumbe jëm Seera Fall jaar ci bunt boobu. Sëñ Ibrahima ne ko waaw, bunt boobee moo tax boo génnee sëñ Mandumbe bunt lan fa def boo xam ni ma fa ngay jaar dem Seera Fall. Loolu mooy seen kóllëre ñoom ñaar. Loolu moo tax ñoom ñaar lu bari jëflante na ko, ndax nee naa la am na benn sëtam ba ma wax ni doom sëñ Ibrahima Mbàkke mi nga xam ne moo jëkk a nekk xalif sëñ Mandumbe, toog juróom benn weer dem. Ab sëtam tab bindkat bu mag la, day bind ci lu bari. Wax na ma ni nee na ma Seera sëñ Ibrahima Mbàkke moomee sëñ Mandumbe mu ngi ko tudde Seera Fall. Kon ñoom ñaar ay kóllëre ni woon. Te li ngay gën a firndeel ñaareel bi mooy sëñ Modou Xabaan Mbàkke moo wax ni lii may wax Baye Bara Fall moo ma ko wax. Baye Bara Fall ay jamono moo daan wattu baraw sëñ Modou Xabaan bi. Man da jamono xam nga ko mu ngoog, dama daan jóge bi ma nekkee njenn, dama fa daan jóge daanaka ci moom laa daan yendu alxames ak àjjuma. Fa lañ daan nekk lu bari ñu fi daan waxtaanee. Keroog sax benn bis ñu ngi toog, mun ma fii de toog naa fi bis ba mu yàgg sëñ Murtada ñëw fi ak bëccëg, ànd lu kenn ñama àndal dina bàyyi ci bunt ba, ñëw bëgg ci barab sëñ Modou Xabaan bii. Nee na ma jóg nuyu ko, ni ko Mbàkke xaaral ma ubbi, du mun ko deet fii baax na. Ba ma koy wax dama ne fii nga toog nii fi la sëñ Murtada Mbàkke toogoon. Moo tax sëñ te loolu nag dafa am kóllëre gu dox seen diggante, ndax sëñ Modou Xabaan dafa jox doomam sëñ Murtada, sëñ Murtada Mbàkke da ko jox doomam, mooy soxna Umul Xeyri, moom mooy taawab sëñ Modou Xabaan. Mu ngi moo nekk ngaabu ba léegi moo fa nekk. Léegi nag bi sëñ Modou Xabaan, Baye Bara Fall ni ma sëñ Modou Xabaan moo ma wax ni ma man de bi ma jàngee ba mokkal ba ñibbisi, sëñ Modou ma dama ne dama nuyu ji sa ndijaay Seera Fall. Nee na bi ma ñëwee maa ngi fekk mu tiim xaalis bari di tibb di def ci poos yi. Nee na ma ñëw nuyu ko ni ko man a Modou Xabaan bu sëñ Mandumbe, sa sëñ Mandumbe moo ma ne naa ñëw nuyu si la. Nee mu ne ko ah Modou Xabaan mu sëñ Mandumbe Mbàkke ngom ngom waaye ngom. Nee na ngom la ko doon santale. Nee na ma baamuwaat ko mu santalewaat ma ngom. Nee na ma bàyyi rek mu mën naa ngom ngom rek, waaye li ma wax mu ngi tibb rek xaalis bi def ci jiba ji rek naa ko ngom waaye ngom. Nee na ma toog ba mu yàgg, nee na mu ñaanal ma. Nee bi ma ñëwee sëñ Mandumbe maa ngi fekk ku toog ci wetu sëñ Mandumbe. Sëñ Mandumbe ni ko kii maanaam ngomeen dëkk boobu ñuy wax ngomeen fa la jóge.
Dëkk ba ñuy wax Ngomeen mooy borom dëkk ba, àndal ak moom ngeen dem fa, mu nuyu la ak waa dëkk ba. Sëñ Modou Xabaan nee na bi ma ñëwee Ngomeen, ku ma nuyu Ngom la, Ngom la sant. Nee na ma xam nag lii la ma Seera Faal doon wax. Seen ko dafa yàgg ñoom ñaar. Waaw, dafa yàgg. Sëñ Mandumbe nag, ci gàttal, damay gàttal rek ni leen gaa yi baax yi, boo gisee ñuy waxtaanee seen dund, du ay baati na tax de, déedéet. Liñ doon def lu ne mënees na koo def, farlu, góorgóorlu, liggéey ak jaamu Yàlla ci lañ nekkoon. Loolu ku ne mën na ko. Xañ na nag mën nga leen a bañ a dab, waaye roy gi moom ñëpp mën leen a roy ci lu nekkoon. Moo tax bi mu nee wiis dem, xalifaam bi jëkk a toog 6 weer a toog, muy sëñ Ibra Xujja Mbàkke. Bi mu làqoo, sëñ Modou Xabaan moo ci toog. Sëñ Modou Xabaan Mbàkke nag dafa toog xilaafa lu yàgg, ndax ci 1933 boobu ci la toog ba 1975, 42 at toog na ko xalifa. Moom nag jarbaatu sëñ Tuubaa la, wax naa leen ko. Soxna Faati Mbàkke mii waajuram rakk la ci sëñ bi, ñoo bokk Maam Mor Anta Sali, mu bokk ak Maam Cerno Ibrahim ñaari waajur. Moo tax nag Baye Xabaan Tambédou nettali na ma, nee na ma man mi bi ma ganee jamono, sëñ bi ma tudde ma boppam. Baye Xabaan Tambédou mooy wax ne damaa tudd, tudde ma boppam, ni ma Numbe, tudde ma boppam Ahmadu Numbe. Nee na mu sëñ bi ma dem, sëñ Modou Xabaan dikk daan ni waaw, aywa nan tudd boog. Nee ñu ni ko ah, sëñ Mandumbe ñëw na ba tudd ko de, tudd na ko ba dem de. Mu ni ko ku mu ko tuddee? Ñu ni ko tuddee na ko boppam. Mu ni déet, soppi naa tur wa Modou Xabaan. Baye mu sëñ Modou Baye Xabaan Tambédou nee na sama tur yu jëkk yi ma jëkk am ci kaw suuf, sëñ Mandumbe tudde boppam, sëñ Modou Xabaan soppi ko. Kooku daa amoon na sañ-sañ nag, dafa amoon sañ-sañ bu rëy boo xam ne mag ñëpp xamoon nañ ko. Sëñ Modou Xabaan 1992 dem nañu xel koom, benn mag ñu toog mun ma man sama dëkk ba ma dëkk am na bis ay jamono ci jamono yi sëñ Modou Xabaan ñoo ab liggéey, mu sant na ko, mu sant ab liggéey ñu nee na keroog bi ñuy dem danoo tëj buntu kër yi, jigéen ñi ak gone yi sax dinañ yóbbaale. Nee ba na àggee ci moom ba toog, nee man maa ko ne Mbàkke, kër ga day ak juro fa nekk, waaye ak suñu néegi kese, waaye jëmm nekkatu fa, te ruur mi bari na. Loolu rek laa lay xamal, laa lay yëgal, nga ñaanal nu ba dara dafa ruur. Sëñ Modou Xabaan ni ko bis bu ngeen demee ganaar manqué ca dëkk ba, xàcc leen, na ngeen xàcc. Su ngeen demee ganaar manqué fa, xàcc leen. Man mii di wax ak yow, sama waajur toog na sëñ Modou Xabaan, ndax suñu kër gi nekk Kayaar moom moo ko joxoon sama waajur. Ma kër gi nekk suñu kër gi neen Kayaar, sëñ Modou Xabaan moo ko joxoon sama waajur. Kër ga fa laa juddoo, mooy Daaru Salaam. Gis nga sama waajur ne toog nanu, sëñ Modou Xabaan ñëw fa, benn kóllëreem ku ne Maam Paate Ndoy feebar. Nee na mu ñëw laajte ko, nee na ma ne ko ah, sa kóllëre ba day dafa feebar. Mun ko kan? Mun ko Paate Ndoy. Mu ni ko ah, mun ko ah, mun ko demal, soo demee na la jox mbub mi mu gën a fonk nga ndil ma ko. Sama waajur nee na ma dem wax ko, mun ma ubbil gaal gii, ma tijji gaal ga, mun ma seetal mbub mi gën a fare suuf. Nee na ma jël ko, mooy daraay cewale yooyu xewoon. Nee ma dindi ma jël ko, ñëw andi ko sëñ Modou Xabaan. Nee mu téye ko, teg ko ci lal bi. Ab diir am góor gu taxaw ci ëtt bi di yalwaan. Sëñ bi ni ko woo leen ma ko. Sama waajur nee ñu woo ko, góor gi ñëw, sëñ Modou Xabaan jël yére yi ci loxo boppam jox ko, mu jël yére yi dem. Ñu teg 3 fan, góor ga faatu, Maam Paate wér. Sama baay nee na sëñ Modou Xabaan keroog da ko ne seex, mun ko Mbàkke, mun ko ndax xam nga luxus? Mun ko dama koy dégg rek. Mun ko mënoon laa def roog, dama ko weccee. Baay Xabaan Tambédou nee na ma nekk nañ ci daara ji, am wenn fas woo xam ni dañ koo yar ci biir daara ji, ba nawet jot ñu yóbbu ko tool, nanguwul a bay. Baay Xabaan Tambédou moo ko nettali. Nee na ñu ñëw wax sëñ Modou Xabaan, mu ngi toog ci piliyaan bi, ndax ku amoon yaram la. Man mii ci moom laa jëkk a jébalu ci kaw suuf. Mu dem, mu ni ñu wax ko, mu dem, mu ne dama indi fas yi. Mais mu ngi toog nii ci piliyaan bi. Nee nañu womat fas yi, jëlee ko ca tool ya. Fas yi ñëw rek di ñëw ñëw ba tolloog sëñ Modou Xabaan. Nee bi sëñ Modou Xabaan nee bërëb bi mu ngàddee fas wi, fas wi dana groupe sukk ni bërëb ni car am ngànnuwaay. Mu nu yóbbu leen.
Waaye nee na fas wi mujj gi buñ ko bëggee wàcc sax day bañ. Bay xabaat moom wax loolu. Nee na may toog nanu bis sëñ Basiru Mbàkke ñëw fa. Sëñ Modou Xabaan ci moom lan mos a gise ku joxe ba joxe àddee baraak. Gis nga sëñ Basiru dafa ñëw seet si ko, mu dalal ko ci baraak, te baraak booba yombul. Bi mu toogee nii ci lal bi ba mu yàgg, comme ndi doomi di yàgg doomi bàjjan ni muy kay tooñee, muy xool ba mu yàgg mun ko waa sëñ Modou Xabaan, yow sa baraak bi moom rafet na di. Sëñ Modou Xabaan ni ko ah, mu ni ko waaw. Ñu toog rek wéyal waxtaan ba mu yàgg, sëñ Modou Xabaan génn, am ku mu yónni oto, ñu ñëw gaare oto bi ci pénc bi. Sëñ Modou Mbaye, sëñ Basiru nekk fa ba ngan nga jeex, mu ñaan sëñ Modou Xabaan gunge ko ba mu dem, mu ne dajji leen baraag bi. Ñu dajji baraag bi morceau par morceau, dajji ti móol ya, yàpp ko ci oto bi, dem yóbbul ko sëñ Basiru, sampal ko ko. Ci moom lan musa gise ko joxe àddiyee baraag, mu mel ni ko dajji sa tabax, dem say mool, dem tabaxal, dem joxe ko àddiya. Loolu ci jamono jooju noonu la demee woon. Nee na it toog nañ fa bis, li may wax yëpp Baye Xabaan moo woon ko nettali, ndax damaa bind ci ñoom lu bari. Nee na sëñ Basiru ñëw fa, sëñ Modou Xabaan ni bëreet rek sukk rambuti ko, daal dindi junni ci jamono jooju jox, di ko jox sëñ Basiru. Sëñ Basiru ne ko sëñ bi lii andiwuma tey. Nee na mu ni ko waaye yow yaa ma moom, moom lu ma am. Ba mu ko joxee junni bi, sëñ Basiru toog, Baye Xabaan nee na man sëñ Modou Xabaan, sëñ Basiru kepp. Sëñ Basiru ni ko li ma fi andi dafa am sama benn taalibe bu nu arrêté jàpp ko, ndax da doon yóbbu gerte ñu jàpp ko, te dinañ ko atte, benn dinañ ko tëj mbaa ñu alamaan ko, bakkanam sax mën na ci des. Ma bëgg nag nga dogul ma ci ba tëj bi du am, alamaan bi sax bu amee baax na, ndax des na ko fay. Sëñ Modou Xabaan ni bërit dugg ci néeg bi. Baye Xabaan nee na maa ngi toog ak sëñ Basiru muy waxtaan ak man. Nee na mu ne fa diir bu yàgg. Nee na bi mu génn mu ngi ñaq tooy xib, daan ni sëñ Basiru, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko bal ba tàkk na. Nee tàllal loxo yi sëñ Basiru ñaanal ko, sëñ Basiru dem. Ban toogee ay bis sëñ Basiru dikkaat ni ko waxuma sax tëj, waaye ban ko attee dan ko may oto moom. Sëñ Bas Baye Xabaan moom wax loolu, lu mu mos a wax di nga ci teg bët. Kooku sëñ Tuubaa mayoon na ko loolu. Nee na Baye Baara Fall nee na ma sëñ Modou Xabaan nee na ko bi may jàng damaa naqare woonam xel lool. Bis nag ma ñëw sëriñ mag bi ni ko Mbàkke damaa bëgg nga bindal ma kiis. Nee sëñ Tuubaa bind kiis jox ko sëñ Modou Xabaan, nee ma naan ko mu mel ne xel mi daa gën a naqari. Mooy nettal de. Nee mu ñëw wax ak sëñ bi, sëñ bi bindaat kiis jox ko, nee ma naan ko mel ne xel mi daa gën a naqari. Nee ñetteel yoon ba ma ñëwee sëñ bi ni ko doo ma jaaxal, dugg ci biir génn jox ko mbubb. Sëñ Modou Xabaan bi ma solee mbubb mi, lu ma bëgg a mokkal danaa ko mokkal, te lu ma mokkal du ma ko fàttati. Loolu wax na ko Baye Bara Fall. Baye fi may jeexale nag mooy dafa am Baye Bara ne damaa nekk ak sëñ Modou Xabaan. Nee ñu toog ba mu yàgg ma ne Baye Bara ne sëñ Modou Xabaan ne ko Baara, mun ko Mbakke, mun ko sëriñ matub sëriñ, ab taalib day nekk ca code ya, code ya mag ñi bitim réew code ya lañ kaan wax. Ab taalib day nekk ca code ya, mu ne fii mu nar a alku mu xetli ko. Baye Bara ndekete nee na man la sëñ Modou Xabaan di waxal. Nee ma ne fi ba mu yàgg ma tàgg ko dem Côte d'Ivoire. Ne bi ma demee Côte d'Ivoire nekk fa, nekk fa ba bis nag benn doomam ñëwoon fa dem sëñ Modou Xabaan. Nee ñu ne fa ne fa ne fa ba fan yi mu war a ñibbisi ma koy gunge. Boobu ci bato bi lan nañ jaar. Nee ñu ànd ba dugg ci bato bi, ñu toog ci néeg bi mu dal noonu, nee ñuy waxtaan. Ndekete bato baa ngi waaj a départ. Nee ñu toog tuuti rek bato bi daal di corné. Nee na mu ne sëñ bi ñaanal ma, ndax xam naa bato bi dafa mel day xam naa day waaj. Ne sëñ bi ñaanal ko. Mais bi mu génnee fekk nañu aj échelle yi, échelle bi. Te xam nga bato ci digg ndox mi, ci biir ndox mi lay taxaw. Te Baye Baara ne ma mënumaa féey. Nee na ma jekk te nee na boobu rus na maa delluwaat sëñ bi. Nee na ma gëmm rek bàyyi ko dem. Nee bi ma nee déedéet ci kaw maanaam kee bi laa dal. Te xam ngeen ne bato du sës ci kee, ca ndox ma lay nekk. Baye Baara ne fan yooyu ne sama xel nekk yépp nekk ci bi. Nee bi ma ñibbisee rek ba si ba jub sëñ Modou Xabaan ba jox ko loxo, mun ma Baara lu ma la waxoon. Sëriñ matub sëriñ day ne fii ab taalibe bi nekk ca côté mu xettali ko ba ngay jóge ca bato bay wadd maa la awu.
Bi ci topp nag, fi may jeexale nag, genn góor damaa nekk njenne kër Sëñ Issa Jenn ga ba genn góor ak séréer moom ne moo xam mooy ci Ndànd Fall. Boo demee teen ba Sëñ Issa defoon fa, mu nga fa ñaanu Sëñ Tuubaa nekkoon ca. Góor gi ñu toog di waxtaan noonu maa ngi moom ba mu yàgg, mun ma fii de bi man bi may jébbalu Sëñ Issa Jenn, booba ay nag laa yor, ab séréer la nag, ay nag laa yor doon sàmm. Te booba bi sëñ bi nekk njaaree maa ngi ubbi làmb. Léegi bi ma ñëwee nag ba fii seen gis teen bi, ma xool xam ni fii am nag mbooy, ma ni fii de bu ma fi wàccee samay nag di fi sàmm, dinaa mën di wëgg ci teen bi. Waaye nee na guddi gi ma tëddee rek, sunu xam-xam yi ma am, xam-xami séréer yi na am, wan na ma ne daal fii am na kilifa gu mag gu fi nekk. Nee na ma xëy laajte, ñun ma kii dafa am benn seexu Sëriñ Tuubaa bu fi nekk. Ba ma koy wax nag, boobu ñu ngi nekk ci taaxum sa Issa Jenn bi, nga xam ne saal bi mu ko fekk sax, ma saal bii laa ko fekkoon keroog. Mun ma nag ma xëy ni ah, xaaral ma ñëw seeti ko. Ne bi mu ñëwee, ma nee maa ngi fekk mu toog jublu penku. Nee ma nuyu ko, nee na ni ko man de ab séréer daal, tuubu ma nag, tuubu ma, damay sàmm rek, waaye daal dama laajte rek ñu ne yaa nekk fii, taman dama fenn sama jur, xam ni fii am nag mbooy, mën naa fee sàmm. Ñaareel bi it am na teen, ma xam dinaa fi mën di wëgg ak yooyu te mën a sàmm ci mbooy gi. Looloo tax ma ñëw bëgg a dal fi. Say saa nekk na nga fi dal. Léegi ne mu nuyonte moom, nee na nag lépp ñam bi bu noppee sax su ma ñëwee dañ may tibbal. Nee na may dem ba mu yàgg nag, ma jekki-jekki rek, xam naa leer lislaam gënd ma rek, ma ne daal kii daal naa dem tuubi ci moom. Bi mu ñëwee daal di tuub Cheikh Issa, daal di jébbalu ci moom, taalib bu mag la woon. Ñuy waxtaan nag mag moom ci noonu di waxtaan ba mu yàgg, mun ma yow, ñuy waxtaan ba mu yàgg ma tudd sëñ Modou Xabaan, mun ma danga koo xam? Ma ne ko wax xam naa ko de, di ko leeral. Mun ma la illahi kaay ma wax la ci moom loo xam ni tey nga koy door a dégg. Mun ma sëñ Modou Xabaan bi muy jàng, ma ne ko ma diw dafa am bis sëñ Modou Xabaan jóge daara ja dem, daw dem, nee ñu koy wër, nee di ko wër, di ko wër ba gis ko ci àll bi, daal may tuddal ni diw, daal koy tungoom di ko yóbbu ci daara ja. Nee bi mu koy tungoom di ko yóbbu ba mu yàgg, sëñ Modou Xabaan daal di fëgg mbagg mi, nee mu teen xool ko, mu ni ko yow mi di yaa ngi may, maa ngi bañ a dem jàngi, nga may yóbbu ci daara ja, di ma yóbbuwaat ci daara ja, waaye bis dina ñëw maay nekk sëb sëriñ ak seen waa dëkk. Nee dëkk ba mu fa ñëwee, kooku moo jëkk a jébbalu ci moom. Mun ma fii may waxee yow, dëkk ba yëpp boo xool taalibe sëñ Modou Xabaan la. Mu dem na it Pambal gii, Pambal am ku neex Modou Xabaan, ma ñëw ñu dalal ma, ma fa war def conférence, ma ñëw toog nii ci lal bi rek gis photo sëñ Modou Xabaan, ma ne ah, fii di ñeme naa ko moom, fii ñeme naa ko moom. Ñun ma danga ma ne kii kay xam naa ko baax. Ñun ma xaaral ba borom néeg bi ñëw ba wax la sa diggante ak moom. Moom bi ko bàyyam tuddee mu sëñ Modou Xabaan, bàyyam tuubul ba ni mu faatoo. Dama ni bi ko bàyyam tuddee sëñ Modou Xabaan, tuubul ba ni mu faatoo bokk li gën a gàtt. Nee na sëñ Modou Xabaan dafay ñëw, baayam ànd ak soxnaam, nee na ñëw nuyu sëñ bi ni ko man de damay def ku ma am mu dem. Sëñ Modou Xabaan ne ko fii may wax ak yow, sa soxna sii dafa nekk jigéen te doom ji mu am bu góor la, soo ma ko tudd bu juddoo ba ma ko tuddee dana gudd fan. Nee na ma juddu muy góor mu tudde ko te tuubul de. Nee na baayam bi muy faatu, nee na sëñ Modou Xabaan mbubb la yónnee, am kum ko jox ni ko boo demee ci dëkk ba na nga laaj te diw kër diw, suñ la fa yóbboo nee leen bala ñu ko denc, bala ñu ko rob, nan ko booleeg mbubb mi robaale ko. Te ndekete kooku nee na bi ndaw luy ñëw, ki mu njëkk a dajeel bi mu ko waxee danga ni sawaay te ngaa wàññi ko, yow góor gi nga wax maa ngi ko fekk, maa ngi ko bàyyi këram mu toog waa këram di waxtaan. Mu ni ko sëñ Modou Xabaan moo ma ne bala ñu koo denc nan ko robaale mbubb mi, moo ma wax loolu. Mun ko demal. Nee na bi muy ñëw andi mbubb mi, mu nee ñu ngi toog suñu bàyyi di waxtaan ak moom, fekk gis nag faatoom. Mu ni ko lan la? Mu ni ko sëñ Modou Xabaan day moo ma wax ni ma boo demee ci diw kër diw bala ñu koy denc mbubb mi nan ko robaale. Mu ni ko ah, man de maay diw te man maa ngi nii di wax, waaye xam naa ne comme sëñ bi wax na loolu sama faatu la gis. Keroog fanaanul, bis boobu la faatu, mbubb moom lañ ko dencaaleel. Loolu lépp nag jëlewu ko ci dara lu muy liggéey sëñ Tuubaa rek. Kon nan góorgóorlu.
Ñun taalibe yi góorgóorlu jot na de, jotoon na bu yàgg waaye gën naa jot. Léegi nag nanu xool jëmm soo ko wormaalee fonk ko muy sëriñ bi, dafa am nooy doxe, am nooy foo jëm. Yar ak i teggin soo ko dindee ci ni dara sosu fa. Sëñ Tuubaa dem na ba àgg ci ni bu teggin teewee ndigal teew te mënoo ci jëfe ñaar yi, benn nga ci mën a jëf, bàyyil ndigal te jëfe teggin, ndax boo jëfee teggin ndigal a ngi ci. Ndax teggin soo bëggee ñu wormaal sa waay da ngay wormaal waaye keneen, soo bëggee ñu wormaal sa baay da ngay wormaal baayab keneen. Ndax dégg ngeen li ma leen wax? Képp ku fi mos a jaar de ko baax ab cëram Yàlla ak ko jox. Cheikh Ahmad Tidiane gis naa fu mu bind nee na sama werdu ku ko yor sàmm ke ni ma la ko digalee doo dëkk kër gu nit dem sawara. Te ku ko werante xam li mu wax, ku ko werante xam nee na ñam woo sukk di lekk ku fa ku ci bokk ak yow aw ñam du dem safara. Cheikh Ahmad Tidiane wax loolu. Sama wirdu ku ko yor bàyyi ko booy faat dem safara. Mas nañ ma koo laaj nag, waaye wax gaa yi baax yi neexut a nettali nag. Dan ma koo laaj ni ma Cheikh Ahmad Tidiane dafa wax ni sama wirdu ko yor soo ko bàyyi dem safara. Man ko wax na dëgg. Lan mooy wirdam ngay xam ba noppi? Luy wirdam? Tudd Yàlla, julli ci yonent bi, istixfaar. Ku ko bàyyi foo jëm? Ku ko bàyyi ko dem safara. Loolu kay leer na. Da ngay xam wirdi bi. Boo xamee wirdi kay loolu ku ko bàyyi loo doon nekkatoo jullit, sooy faate dem safara. Man ka li mu wax moom la ñëpp wax kat, waaye seeni wax dafa neexut a dégg. Kon loolu leer na. Kon nag Sëriñ Tuubaa nag moom gaa yi baax yépp nangul nan ko ko, gaa yi baax yépp nangul nan ko lool. Kon ñu góorgóorlu te wormaal ñu baax ñi ni Yàlla defal. Ñun Sénégal dañoo am sens bu rëy, am na sens bu rëy, nan ko sàmm. Ñi ku fi mës a jaar rek di woote lislaam rek, di woote dara rek, Yàlla defal na la cër. Moo xam tijaan la, moo xam xaadir la, moo xam laayeen la, moo xam lu mu mën a doon, Yàlla defal na la cër bu rëy. Te la nga dig ña la topp, ña la topp buñ jaaree fa nga leen jaarloo, su ëllëgee lan bëgg lépp dinañ ko am. Waaye ñun nag Sëñ Tuubaa lanu Yàlla booleel. Sëriñ Tuubaa mii mënu booleel nanu xam mooy kan. Gaa yu baax yépp nangul nañ ko, xam nañ ni moom keneen la. Moo tax soo ko fonkee waroo bari sax loo koy tudd di tudd. Lu wax nga ni Sëñ Tuubaa, lu wax nga ni Sëñ Tuubaa, ne da ngay giñ ci loo xam ni kenn xamul lu mu doon. Sëriñ Saliou Mbàkke daan wax ni koo xam ne day saa yoo ko wooyee mu daa war a ñëw, soo baree loo koy woo te ñorul te la nga koy wooyee farul day di nga ko mos a woo mu du ñëw. Sëñ bi da ngay da mag ñi ku ko Musaa tudd day damay di ko xalaat ndax yor nam njàpp. Amul menn mag mu daan tudd Sëñ Tuubaa ci làmmiñu boppam te fekk jàpput. Su yor nam njàpp doo gis mu tudd ko. Am na mag nee na ma mës na lu ñëw ci maam Thierno Ibrahima, am lu ñu koy laaj ci digganteem ak Sëriñ Tuubaa. Nee bi ñu ko tuddee ni ko dafa am lu ñu lay laaj sa diggante ak sa mag ju baax ja. Maam Thierno ni may leen ma dem ab diir jëwaat daan ne ba ngeen ma koy wax damaa jàppul woon, moo tax ma jàpp julli ñaar ràkk door tudd aw turam, fas yéene maa tudd aw turam ci kaw suuf te jàpp ma. Xoolal ñooñu fan teg Sëñ Tuubaa. Sëñ Mor Kumba Kan toog na, Sëñ Tuubaa toog di bind ak max ñëw mu falan ko, max gi ñëwaat mu lekk ko, ni bu ma la lekkee ba nga nekk sama biir bii dootoo sonal sama sang bi. Xoolal ñooñu fan toll te doo gis ñu koy ka gis nga ñun amul lu muy Sëñ Tuubaa de, Sëñ Tuubaa rek la ñu am. Bun maanaam yii di xew buñ ci bokk, picc mu jóg ni sëñ bi nee na wax loo xam ne kenn xamul lu mu doon, buñ ci bokk mukk. Bala nga koy tudd na leer, da nga koy dugal ci sa xol, bàyyi ko foofu. Ne ngay dundeek sëñ bi kooku sa diggante ak moom la, bu ci yoonu kenn nekk fiir ci. Ne yonte Yàlla Daawuda meloon, nga xam ne daa fiiroon ba buy génn këram day tëj buntu këram, kenn du génn, melal noonu Sëñ Tuubaa. Jëlal sëñ bi dugal sa xol tëj ko, bu ci kenn bokk. Na ngay doxee nag nga doxe ko, waaye lu jóg nga ni sëñ bi nangam, lu jóg nga ni sëñ bi. Xoolal fan yi li ñuy door a Sëñ Tuubaa rek, mun li ñuy wax ci yoon wi mu naqari murid yépp, te dara teguñu ko lu muy wax loo war te wax wala def loo war te def. Nan góorgóorlu bu baax, amul lu muy Sëñ Tuubaa, moom rek la am, moom la yaakaar tey, moom la yaakaar ëllëg. Suñu diggante ak sëñ bi buñ ci dugg nañ mel ni ñu war a mel. Bu nu melee ni ñu war a mel, ñu wormaal sëñ bi. Sëñ Tuubaa moom nam mel mel na ni ba noppi. Sëñ Muntaxaa bi war nañ ko yërëm. Xoolal bis bu ne wax kàddu yi muy wax, bis bu ne rek bëgg ñu jub rek.
Kon dana war a góorgóorlu, ñu góorgóorlu, nanu nekk ci leen Sëñ Tuubaa digal, li mu tere ñu bàyyi ko. Loolu mooy suñu ndam tey, mooy suñu ndam ëllëg. Te bàyyi caaxaan yi ak pom yi. Bis bu ne ñu tuddoo Sëñ Tuubaa lu dul dëgg, di ko wax ci loo xam ay caaxaan la, nan ko moytu. Nan moytu di wax Sëñ Tuubaa ay caaxaan ak lu dul dëgg. Nu góorgóorlu, mag ñi fii lañ nekkoon. Ñu ngi ñaan nag suñu borom, lépp lu nu yéene ci bis bi, Yàlla na ko suñu borom nangu ci barkeb Sëñ Tuubaa. Yàlla na Yàlla defal jàmm. Sëñ Tuubaa nangu na suñu taalibe ñu sax ci dakk. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Bismillaahi yanmuluhaayi bila manaay wala intihaay.